Salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan à travers Univers Info TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen jaajëfal ci seen kóolute ak topp gi ngeen ñuy topp. Comme niñ koy defee tout le temps, nit ñi nga xamante ni dañuy amal réew mi njariñ, dañ leen di seet si, di leen proposer internet yi nga xamante ni ñu ngi ñuy topp. Tey nag ñu seet si koo xamante ni macha Allah liggéeyam am na solo loolu ci réew mi, muy Soxna Seynabou, di yëngatu ci li nga xamante ni moom mooy mbirum voyance ak li nga xamante ni moom mooy mbirum ñaan, nekk fii ci Pikine Texaco. Ñu fas yéene waxtaan ak moom waxtaan bu yaatu ci li nga xamante ni ci la yëngu, waaye nag ci actualité. Mais bala ñoo sori, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi, ñu soog di tàmbali waxtaan bi. Soxna Seynabou, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar, naan auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di ñaanal waa Sénégal jàmm, di nuyu sama waa kër Maam Tiwaawan, di sant sama yaay bu baax, di ko ñaanal gudd fan, macha Allah.
Soxna Seynabou, est-ce que mën nga ñu defal une brève présentation? Kan mooy Soxna Seynabou?
Waaw, Soxna Seynabou benn ndongo daara la boo xam ne nii macha Allah taalibe Cheikh la. Di pël ci ndey, di lébu ci baay. Waaw.
Di pël si ndey, di lébu si baay. Ngay yëngatu ci li nga xamante ne moom mooy mbirum voyance. Mbirum voyance boobu naka la la dikkee ak depuis kañ la?
Waaw, depuis ma nekk xale, mën naa ba ma amee 7 ans, nekkul loo xam ne nii dama juddu rek di seet, mais dama daan toog di wax lu kenn dul dindi. Di wax ay nit ay musiba, di leen wax lu war a ñëw ak loo xam ne nii yegg seegul, di leen ko wax ñu ciy teg seen bët. Ba ñu daan ma nëbb daal ba ma gën a nekk xale wax.
Léegi à quel moment nga jàpp ni yow lii kat da nga ko war a def liggéey dimbali si jaam ñi?
Waaw, dama dem ba nga xam ne nekkatul luy dimbali jaam, mais daf ma doon yàqal. Di ma yàq, di yàq ay nit. Su ma gisee nit di def dara, ma dem làqatu daat koy yàq. Su ma gisee nit ku feebar, ma ñëw ne ko doo jug, te noonu lay demee. Ba sama benn mag, maa ngi koy nuyu, Maam Sali, yal na la Yàlla defal jàmm. Toog un jour na sama yaay: kii ba leen ko dimbaliwulee du baax, ndax li muy gis c'est trop, te bu yàggee dinañ ñu tam. Waaw, ci la am lu mu def, affaire yi dikkal ma, Yàlla def tamit mu mujjee yor suñu tuur yi, macha Allah.
Tuur yi nga yor fan la nekk?
Wakam.
Wakam. Sa seet gi ngay seet, ci yan anam ngay seetee?
Waaw, ci lépp, ci loxo, ci ndox, ci suuf. Pettaaw duma ko laal ndax ñun ay taalibe Cheikh lañu. Ci yére bi nga sol, ci sa ci fleur, ci sa montre, ci sa jaaro, lépp loo xam ne nii tegal nañ ko Soxna Seynabou ci direct, mën na la ci wax loo xam ne nii danga naan déedéet, ba tuddal la sa tur yaay ak sa tur.
Eh Soxna Seynabou, baal ni ngay def. Baal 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 ni loolu bari na de. Ay yére ak ay montre ak ay yëpp.
Lépp ci caleçon bi nga sol summi ko léegi, mën naa la wax lépp lépp. Lépp loo xam ne nii nit yor na ko ci biir yaramam, mën naa ci seet te mën naa ko maye en direct ba wax la ci sa turu yaay ak sa tur, sinon ngeen vaar ma rek comme ni ngeen koy defee ñëpp.
Soxna Seynabou, sama montre bi doo ma ci seetal ma xool.
Am na ñu ko defoon de. Waaw, defoon nañ ko Sénégal 7, mais jour boobu presque ay cours la ñu fa dàqajee. Maa ngi nuyu waa Sénégal 7 à passage.
Ah, mais kon je te l'épargne, naa bàyyi ba après ñu.
Sinon sa secret yëpp moom dañ koy feeñal fii incha Allah. Boo mënee rek mën ngeen def direct, ñu may quelques personnes ñu xool.
Loolu beneen numéro lay doon. Mbokk internet di, préparez-vous, incha Allahu rabbi dinañ ñëw def benn direct boo xam dañuy bàyyi numéro, yéen ngeen woote, mu leen di seetal en direct ba pare may leen ko. Mais bu jàllee nag yeneen yi ci des, yéen a ma gën a xam, da ngeen di fay. Donc comme ni ma leen ko waxee, ñun du ñu seet si koo xamante ni comala wala day dox si ay caaxaan. Kii ñu seet si, dañoo topp ay mbiram ba mu leer ñu ni c'est une personne avérée, moo tax ñu toog ak moom, fas yéene waxtaan ak moom. Mais dañuy gis ni ay mbirum rab ak mbirum tukkeeg yooyu yëpp dafay jafe, dafay sonal nit ñi léegi. Yooyu est-ce que da nga ciy yëngatu?
Waaw, bu baax. Mais ñun duñu defaral nit dara tant que xooluñu ko.
D'accord.
Waaw, tant que seetaluñ la, mënuñu lu defal dara. Ndax du ñëpp lañ mën a ñaanal. Am na ñi nga xam ne dañuy ñëw pour bëgg ñaanlu. Mais ñun buñ la seetalee, buñ la mënulee ñaanal, dinañ la tegtal.
Ñu leen tegtal pour ñu dem
dinañ la wax ne la fii moo la mën a dimbali wala fee, ndax du ñëpp la ñuy ñaanal.
D'accord.
Ñu bëri dal na leen tamit ci man, mais bu ma la mënul ñaanal, du ma jël sa dërëm.
D'accord. Waaw. Mosula arrivé nit fay la, après lim bëggoon amu ko, mu indi la ay problème?
Non, musul am, ndax man bu ma la seetalee sax dama naan la nga dugal ko Wave. Su ma lay ñaanal da nga koy dugal Wave. Bu dee gisoo li ma la ñaanal, am nga droit, wala li ma la seetal nga jëlaat ko. Bu dee seet la tamit, mën nga ko bàyyi ci Wave bi. Boo gisul rek, wooteel waa Wave nga annulé ko. Ndax ñun lu ñuy def xam nañ ko, ci suñu deret la nekk.
Match Sénégal be bari na loo ci doon wax. Biñ ciy wax, est-ce que ministère bi ñëw nañ ak yow ak match Angleterre bi, ñu bari doon wax naan Sénégal day dóor, Sénégal day dóor, yow nga génn feneen, loolu naka la la dikkee?
Waaw, dama doon wax que ne ñu dem Tiwaawan, même bu nekkee jëluñu ko dinañu xaw a sori. Vidéo yaa ngi fi, waxoon naa leen tamit ba ñu maa ngi nuyu Jaara, mu ngi ma doon wax ne ma ah nee nañ dinañ ko jël, ma ne ko loolu la ñu wax, ah kon baax na.
Mais li ma mën a wax mooy Sénégal dañoo mën a wax. Ki nga xam ne bu ko soobee léegi jël bakkanu doomu aadama, est-ce que kooku annulé match wala annulé ndam jaaxal na ko? Ndax Sénégal li ma fi waxoon rek, ñoom ñooy xeex ci seen biir, ñoo lay yëkkati, ñoo lay daaneel. Waaw, ñoom ñoo lay yëkkati, ñoo lay daaneel. Wax gi bëri woon na trop YouTube, mais rek Yàlla wan na leen ne moom rek moo am ndam te moo koy joxe.
Lan moo taxoon ngeen nañ dem Tiwaawan?
Li ma fa gisoon, loolu ñu jotoon am sax bii yooyu ñu jotoon am kontaan, yaakaaru ba woon sax dinañ ko am. Waaw, mais amaana ñaan geeg xol yu booloo yi moo tax Yàlla may ñu ko.
D'accord.
Waaw.
D'accord, macha Allah.
Ndax dernier jour boobu bii yooyu ñu amoon, maa ngi génn, ñu ngi ko defoon direct, doon ko publier.
donc
Maa ngi doon wax que ne bu ñu saraxee ndox tey dinañ ci génn, te Yàlla def na ko.
Dëgg.
Jour match bi tamit, ba ma defulee statut, ñëpp dañ ma doon woone ma 7 heures dinaa tëdd nelaw, ndax ba nga defulee statut la ñu xam lépp.
Teel a reer daal.
Waaw, mu ngi noonu, ndax wax baaxul daal.
Dëgg la, macha Allah. Kooku mooy soxna Seynabou, numéro am di 78 122 07 97, c'est bien comme ça, 78 122 07 97, nekk fii nga xamante ne moom mooy Pikine Texaco di fa yëngatu. Donc képp koo xamante ni bëgg na jokkoo ak moom ci numéro boobu noonu di jàll au bas de l'écran, mën nga ko ci woo, maanaam muy seet la wala muy mbirum rab, muy mbirum tukki, comme ni mu leen ko waxee lépp rek, boo leen ko woowee dina jëflante ak yéen ba seen xol sedd, ngeen mën a continuer li nga xamante ne moom mooy seen ay activité ci anam bu jaar yoon. Soxna Seynabou ngi noonu.
Incha Allah.
Donc dañuy dugg continuer rek ci li nga xamante ne moom mooy actualité, ndax duñ toog ak yow ba jug te duñ wax ci actualité, parce que tu es une voix autorisée. Ñaareel ba mooy soxna nga. Donc démb gis nañ ci réseaux sociaux yëpp coow li nga xamante ni moom moo fa am ci ay audio yu ñu partagé. Wax nañu yaayu Mandiaye moom moo ko yónnee doomam di ko saaga, di ko tifar ay saaga yu doy waar a doy waar. Audio yooyu yow jot nga ci?
Waaw, déglu naa ko, ndax man yàgg naa ko wax, yàgg naa wax ci Wally Seck. Ndax wax dëgg neex Yàlla, waxuma ko pour rek mu xamanteeg man, waxuma ko pour mu woo ma, waxuma ko pour dara, mais ku ko sopp laa.
Ndeysaan.
Ndax man dama bëgg sama yaay ba képp ku bëgg yaayam dama koy bëgg.
Dëgg la.
Man mën naa wax ne sama yaay mooy sama sëriñ.
Ndeysaan.
Lépp lu may def bu ci àndul duma ko def.
Dëgg la.
Waaw, mais Wally ay noonam mooy ci biir kër famille baayam, mën naa ko wax. Waaw, sama wax rek du gudd foofu. Mais li ma mën a wax rek mooy taal bu Yàlla taal, sànni ci matt rek moo leen di dimbali.
Kon da ngaa bëgg a wax ni Mandiaye laal gi mu laal Wally moo ko jural li?
Taal bi Yàlla taal daal, sànni ci matt rek moo lay dimbali, te Wally Yàlla na ko Yàlla sàmm. Mais coow bu mu mënti dugg, maa la wax ne la dina ci wàcc incha allah rabbi.
Ci lan la ko teg? Ci mystique wala ci lan la?
Du ci mystique de, ci yaayam la ko teg.
D'accord.
Waaw, ndax ñun ay nit lañu, bu ñu juddoo duñu gis Yàlla, mais dinañ gis suñu yaay. Waaw, dëgg la, dañuy jaamu Yàlla, mais jaamu Yàlla tamit jaamu sa waajur, te macha allah côté boobu ni ma déggee ak ni may gisee sama xel dal na.
Ndeyam gërëm na ko daal.
Waaw,
Léegi pour kaawu Mandiaye bi, audio yi ndax jot nga ci yow, déglu nga ko?
déglu naa ko.
Lan la la def audio yi bi nga ko dégloo?
Duma ci wax dara, duma ci wax,
Lu tax? Ah, soxna Seynabou nag mënuñoo toog ak yow ba pare ñu bari di la topp, di la seetaan, di déglu say conseil, nga ne doo wax ci loolu.
duma ci wax. Conseil bi ma amoon mooy bi ma jox Wally Seck. Awma leneen lu may wax ci ñoom.
Ban conseil nga jox Wally Seck?
Mooy lim fu mu teg tànkam na ko yokk, te mu maytu côté famille baayam tuuti, dafa bëri noonu côté boobu.
Kon ay doomu baayam daal ñu si bari ay noonam lañ.
Ñëpp a bëri na noonu trop, mais Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Te pourtant duñ gis loolu, ndax da nga daan gis ñoom dañ daan ànd ak yooyu noonu. Donc coow li bi mu jógee léegi yàggul de.
Gis-gis yamul. Gis-gis bu yamoon, est-ce que du ngeen fi ñëw? Waaw, gis-gis ñëw yamul daal, man gisuma loolu. Waaw,
Loolu doy na waar de.
gisuma loolu de, ay noonam ak ñu koo jege.
Mais Wally dañu doon wax naan 2022 bi du aneem, ndax tolof tolof ñu ci jëlee accident yeeg. Ah.
Man gis naa ne bii di dugg ni aneem la. Waaw, du doon xool, mais gis naa ne aneem la te di ngeen ci xam dara.
Xool nga ko bu baax.
Waaw,
Ak album bi nga xamante ne moom lay waaj a génne ginnaaw suba.
Yàlla na ko Yàlla sottil, ndax Wally dafa mel ne Yàlla da koo tàccu de, bari na noonu loolu, waaye Yàlla na yegg fu mu bëgg a jëm. Waaw,
Mais noonu yooyu mu bari baa du ko gàllankoor ëllëg ci biir.
na gën a yokk li muy def ak ndeyam dina baax, ndax ndey mooy lépp. Waaw,
Gisoon ni ñoom Mandiaye dañoo war a dem ci wetam, comme que ñoo bokk famille, ñoo bokk faramaaren.
mais est-ce que noonu tamit jar na jege?
Est-ce que noonam la?
Ah, nañu bàyyi waxu ñooñu.
Li nga gis ci mbir mi daal da ngaa jàpp ni jubluwu ci lu baax li mu doon def.
Waaw, ah, mën na amit lu baax la, waaye man li ma gis, li ma bëgg a wax rek mooy ci Wally laa mën a wax, mënuma wax ci keneen. Waaw,
Mais yaayam aussi, est-ce que jàpp nga ni waroon na mën a génnee audio yooyu noonu, wala boog ki ko tas di wax loolu Mandiaye, c'est typiquement privé? Lan moo waral ñu war a mën a publier? Ndax ñu ngi doon dégg ci audio yi mu naan ko dinaa la weer, dinaa la yàq.
Waa, xol lu ci jiitu rek des ci. Waaw, des fois di nga xool doomu jàmbur mere ko lool, naan kii fan la jaar, fekk na affaire yi ci ndey ci la daal. Waaw, mais du ma wax ci ñoom comme li ma la wax. Li ma mën wax, wax naa ko ci Wally Seck, mooy yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Waaw. Lan ngay conseiller ñi nga xamante ni da ngaa jàpp ni ñoom respecté wuñ seen wayjur yi wala toppatoo wuñ seen wayjur yi?
Waa, duñu am ndam, dañuy wër sëriñ yi bay bëgg a dee, naan lan la ñu def yàlla, sëriñ yi lekk nañ suñu xaalis, fekk du ci sëriñ bi. Mais yow bu la ndey gërëmut, lan ngay def ci ay sëriñ? Kenn du la gërëm, suuf si ngay dox sax du la gërëm. Ndax bu dee soxna Seynabou ngay waa ngay wër moom, moom ndeyam dakaa gërëm ba pare mu doog fi toog. Waaw, loolu la.
Ñoom ñi si des seen carrière, lan nga ci gis?
Ñoom ñu ci des comme?
Ñoom Mandiaye ak Bambali Mandiaye.
Waaw, bu ñu bëggee avancer, nañu laab seen xol yi, ndax Wally ñu ko jege di ko gëmloo bëgg, di ko gëmloo suñu rakk nga wala suñu mag la, te fekk yeggu leen fenn, dafa bari daal. Waaw.
Ñu dëggu seen boor seen bopp ba pare.
Nañu dëggu rek, nañu dëggu bu baax, waaw.
Seen musique, gis nga ci loo xamante ni avancement la ci année bii ñu jëm?
Duma ci wax.
Ah, soxna Seynabou, ferme nga ci côté boobu trop.
Waaw, duma ci wax, loolu la.
Mbuur aussi gis nañ fa mbir mu jëyee ju doy waar. Muy ab sàcc boo xamante ni dañ ko waroon a jàpp. Mu daal di tiit ba tiire fa ay nit ba ñaar ñàkk seen bakkan. Loolu it yow, lan moo koy faral di def? Ay mbirum rab la wala mbirum loo xamante ni la dañ koo teg seen bakkan rek di ko def?
Waaw, mooy yar bu bon ak ñàkk sécurité rek, ndax gis naa kaawu Sonko ak Adji Sarr. Ñu ngi koy topp bés bu nekk, nit ñi di ci bëgg a dee, stress beeg ku nekk rus na sax nekk jigéen. Am na kaa yu gën a doy waar. Tey ñi nga xam ne seen yaay yi yaakaaroon lañ leen, ñu xëy suba ñàkk seen bakkan noonu noonu noonu, doy na waar daal. Ñuy ñaan rek nguur gi ñu gën a bàyyi xel. Gisuma ne benn rab la, reewande la rek.
Réewande la.
Gisuma benn rab la. Ban rab moo lay xittal pour nga dem rey nit? Xam nga ñu bari ñu ngi wax Waa, mën na am.
Parce que dégg naa am na rab yu def loo nit loolu de.
Mais ñu bari tamit ñu ngi nekk ci YouTube bi naan rab rab, bu ñu gisoon doomu rab sax dañuy daw. Waaw, ñu bari dañuy wax lu ñu xamul, dañuy wax rek, ndax moom pour Sénégal, pour ndax nit moom jaral na la lu nekk ci àdduna. Waaw, mais nañu gën a yaraat suñu bopp rek, suñu ko defee léegi léegi wàññeeku.
Incha Allah. Seen liggéey bi gis nañ ci naxaate yi dafa bari.
Torop.
Sëriñ su bari fi mu ne rus nañoo génnaat sax, ndax ci mondial bi rek dañuy taxaw waat wala ñu assuré ni Sénégal lii wala tant de lii, alors que du demee noonu. Lan moo waral loolu, seen liggéey bi ndaxaate bu bari ba nit ñi ñemeetu leen?
Waaw, man rek merewuma sëriñ yi, mais ñun ñi ñëw laa mere, parce que imaginel ki nga xam ne taxaw na waat, jël kaamin par exemple, neen lii dina am, wax li muy wax, yow mu génnaat nga gëm ko, jël sa xaalis demaat ci moom. Ndax ku mel ne soxna Seynabou wowul kenn, moom day def émission, ku ko seet si mu defal la émission. Waaw, mais rek yow boo ñëwee fen say fen, ngeen baal ma ci wax gi, ngeen delluwaat gëm ko, jël seen xaalis ak xaalis amin bi nu mu mettee, ngeen jël ko jox leen ko. Loolu ñun ñi ñoo yëy ñu nax leen daal. Waaw.
Léegi luy solution bi?
Luy solution bi mooy li ma yàgg a wax rek fii: képp ku la fi seetal gisu la, weer ko. Ku la fi liggéeyal gisu la, weer ko. Bu yàggee léegi naxaate bi wàññeeku.
Ba xam nga ne yow di nga ma seetal te boo ma gisul naa la weer.
Amul benn problème.
Wala ma fee génn di nga ma seetal de.
Amul benn problème, bu la neexee sax muy léegi.
Non, du ma ko def direct parce que damaa bëri noonu. Xalifa Gueye sama noonu la.
Ndax man li may def Li may def xam naa ko, gëm naa ko, te man sëtu Youssou Gueye laa. Man la sama maam duggoon ci géej gi pendant 8 ans, génn ak ay jabaru jinneem.
Nga ne naan yow.
Waaw, ku weddi na nga dem Wakaam laajte. Kon boog li ñuy def ñun suñu deret la nekk. Te rek li may conseiller sama bopp laa ko njëkkee. Man du ma wax lu dul audio. Li may waxanteeg nit ñi, lu mu nekkul dëgg rek génne leen ko, may naa leen ko.
Yow da nga kon yow mos ngaa gis jinne yow?
Waxuma ne mën naa kaa gis, te it waxuma ne mës naa kaa gis.
Rab nag?
L'essentiel daal, sa loxo bii rek mën naa la cee wax lépp, te xam nga ne su ma ko tàllaloon doo gis dara ci man. Waaw, mu ngi noonu de. Man rek du ma fi nekk naan 300, 400, 500, mais li ma mën a wax mooy ñi ma mës a seet si ñëpp, macha Allah, ñu ngi sant yàlla bu baax.
Surtout Youssou Gueye baa ngi noonu. Soxna Seynabou, macha Allah, di seetkat boo xamante ni doy na waar daal. Moom daal, boo leen ci bëggee lu leer daal, woo leen ko ci numéro bii: 78 122 07 97, 78 122 07 97. Te man fi mu ne bala ma fee génn, Dina ma seetal. Donc woo leen ko ci numéro boobu, ma ngi faree ci diwaanu Pikine Texaco, foofu la nekk di fa yëngatu. Donc boo leen ko woowee rek, incha Allahu rabbi, wax ko seen soxla wala ngeen bëgg a seet, dina jël temps am xoolal leen ko. Ndax comme ni mu leen ko waxee rek, yaakaar naa ni du nax kenn wala boog du jël xaalisu kenn te du la defal li nga xamante ni moom nga bëgg. Donc bu leen hésité, woo leen ko, ndax kii boo leen ko xoolee jëmm ji rek, xam ne nit ku soxna su sell la, xam ni soxna su ragal Yàlla la, ndax vraiment fi mu bokkee moom war naa rusa def wala muy wax loo xamante ni gëmu ko wala du dëgg. Donc soxna Seynabou, ñu ngi lay jaajëfal. Bii mooy première jotaay, waaye respect sincèrement. Incha Allahu rabbi, ci loo nekk ña ngi ca, ci loo nekkul duñ ca nekk, incha Allah. Engagement boobu ñun Univers Info ñoo la ko jëlal. Di la jaajëfal bu baax a baax te di la bàyyi nga tàggatoo mbokk internet yi, ndax ñun internet yi lañ fi nekkal te lépp lu leen di arrangé wala lu ñu bëgg dañ leen ko war a defal, parce que engagement boobu la ñu jël ak ñoom.
Dëgg la.
Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, may wax rek ñi nga xam ne dañoo soxla karité, mooy sama karité bi nga xam ne daanaka ñëpp xam nañ ko fii ci Sénégal. Di ko wërsee fu nekk. Karité bi pour wàllu ngóora la, ndax mën naa wax ne léegi góor ñu bari dañoo am problème ngóora. Ñi nga xam ne dañoo am problème mu am doom. Fas yi ñu pare na, lépp am na daal. Côté boobu tamit da ngay gis sa bopp.
Kon yow yaa ngi ci karité gi.
Waaw, karité gi baax na trop.
Soxna Seynabou, gars yi karité gi bari na léegi.
Waaw, kenn waxul rek ne soxna Seynabou day yokkal kenn ngóoraam, ndax loolu existé wul. Mais rek dina la may kàttan.
Da nga ko ciy diw rek.
Da nga ko ciy diw, waaw. Li jëm ci wàll ñi nga xam ne dañuy sëy lu yàgg duñu am doom it, buñ ma seetsee, macha Allah, am naa fi seen mbir. Ak jabet, ñi nga xam ne jabet da leen a sonal, am nañ fi lu baax pour ñoom. Waaw, may sant waa Sénégal yëpp, di leen ñaanal jàmm. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal soxna Seynabou, ñu nit ñu ngi lay sant. Univers Info la woon, donc ñu seet si ko. Ñu ngi leen jox rendez-vous très bientôt, beneen invité, beneen plateau ak beneen daanaan. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.